Set setoo yi ni set set ci sa xeloo ni set.
Écoute sur
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di leen dalal jàmm ci penco gi ak RFM. Tey jii ñuy waxtaanee wàllu tukki mi, rawatina ci anam yu dëppoowul ak yoon. Li ko waral, sababu waxtaan wi mooy 42 ci doomu Sénégal yu nekk ci centre ci Las Palmas ci Espagne, nekkin wa bon lool fa ñoom, ba sax ñu dugg ci xiifal. Nees mën a def daal ba loolee mën a dakk ak taxawu am ci naam, waaye tukki mi it ñu koy gën a def ci yoonal mooy li gën. Waaw, ñi nga xamante ne dañuy jaar feneen it, gis nañ ko souvent du yomb, ay xat-xat lay doon, doo ca mujj faf am la nga doon wuti, safaan wa sax ngay am. Donc loolu moom lu mat a dakkal la, waaye lu ci mun di am, njaboot gi genn gi la, fu ci waaye mun a nekk rek, état bee warloo ak moom ak taxawu. Nees mën a def ba taxawu ñooñee, waaye lan moo fi mën a téye ndaw ñi? Ndax boobaak léegi am nañu fi jógee dem ci lu ngeen yëg ak lu ngeen yëgul. Léeg-léeg sax gendarmerie wala kilifa yi jàpp ci ay gaal yoo xamante ni dañ doon wàcc ak it ay jeunes yu nu dig ne fële ca kaw a gën fii ca ku ne xam nga ni jamono neexatul ca fa kaw, daanaka seen bopp lañ gën a tal. Ak ñun ci jokkoo bi, Boubacar Seye moo di président ONG Horizon Sans Frontières. Boubacar, ñu ngi lay ziar bu baax.
El Hadj Assane, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu ñëpp.
Jërëjëf Seye.
Di nuyu waa Sénégal gi yëpp, di nuyu aussi waa RFM yëpp.
Ñu waxtaanee déjà situation wu sénégalais yooyu ñu wax, parce que 42 lim bi bari na, ña nga ca Las Palmas. Seen nekkin d'abord ak it ndax kilifa yi yëg nañ ko.
Gaw ma ni yëgoon nañ ko. Gaw ma ni yëgoon nañ ko, waaye depuis bi ngeen ci commencé wax, je crois que jot naa ay information waa léegi yëg nañ ko. Parce que ñu ci bëri yëguñu ko woon. Donc xale yi nekk aussi ci, comme ni ko waxee sànq rek, situation yu metti. Alors je crois que nag tey il serait bon ñu wax ak ndaw ñi, parce que wax nga ko sànq, tukki ci anam bu jaar yoon. Te dama jàpp ni tamit lii dara jaru ko. Waaw, coono yi nekkee foofu moom, dama jàpp ni tukki jaru ko. Kon nag tey je crois que lii daf ñu war a interpeller, parce que suñu orgueil sax, dama jàpp ni tey la situation yi war a laal, parce que ay xale yoo xam ni doomu Afrique, doomu sénégalais, dëkk bu ñu jib ñu ne leen du foofu. Je crois que tey war nañoo delloo si waat suñu bopp, suñu orgueil daal di jóg ci tam, ñu delloo suñu bopp ci Yàlla.
Vraiment.
Parce que damay ragal ni il faut que ñu xoolaat dëkk bu mel ni Sénégal, nos pesanteurs socioculturelles. Non, parce que au-delà des causes économiques, mais lu ci bëri tamit ci ñun la. Waaw, damaa war a tekki, damaa war a tekki, lan mooy tekki ci àddina ba mu jaral la loraange yi? Dama jàpp ni tamit jaru ko.
Dëgg la.
Dama jàpp ni jaru ko.
Dafa laaj introspection bu baax ci kilifa yeeg ñëpp ci Afrique notamment, parce que kilifa yi Afrique itam war nañu ñoom, c'est quelque part sax un échec ci ñoom, seeni doom di teeri fële. War nañu jéem a xool naka la ñuy def ba ñoom it ñu gën leen féetee. Ñoom lu ñu def daal ci wàllu absorption jeunes yooyu amul liggéey du doy. Maintenant, lan la gune yi bëgg centre bi? Lan nga gis ne moo ci war état bi d'abord? Mooy 42 yooyu nekk Las Palmas, dañ leen war a gunge ñu ñibbisi.
Ñoom centre bi nekk, c'est un centre pénitentiaire. Centre boobu, képp ku ñu fa dugal, dañ lay delloo si. Ki ma njëkk a dégganteel, yàgg na sax bi ma woowee ni ma ña nga foofu. Daf ma ni ñun damay ragal ni dañuy delloo si. Mais il faut que xale yi xam ni même suñ leen génnee sax ñu dugg biir dans la péné, ñu dugg biir Mais dañ leen di delloo si waat, parce que il faut nga jël le contexte géopolitique actuel.
ñu dugg biir Espagne.
La guerre ukrainienne, problème yi mu indi comme inflation. Espagne ci dëkk yi gën a touché ci bokk. Et je parle en connaissance de cause. Donc ñoom seen problème doy na leen. Voilà l'hiver qui arrive. Amuñu gaz bu doy, amuñu courant bu doy. Et c'est dans toute l'Europe. Kon tey jii je crois que même ñoom suñu bëggee ñu dugal ñu bàyyi leen, mais après dañuy delloo si waat. L'Europe a été formelle. Il faut que Afrique ñëw jël ay doomam. C'est-à-dire que il faut que tey j'interpelle le gouvernement bi bees et l'État du Sénégal et tous les États africains. Le devenir de ce continent, c'est la prise en charge de cette jeunesse. Il faut que tey ñu teg des mécanismes pour mën a tey, il faut redonner l'espoir à cette jeunesse-là. Dafa laaj nag un travail de fond. Damay faral di wax ni sax nous sommes tous responsables. Waxuma gouvernement bàyyi les familles ak yeneen ak yeneen, ñëpp bokk nañ. Ba pare li ko lal tey, dama ciy dellu si waat, j'insiste sur l'éveil à la foi. Gëm-gëm bi moo des. Il faut ñu delloo nit ñi ci Yàlla, parce que Yàlla mooy c'est quoi la notion de tekki ba mu jaral la lii. Donc xale yooyu tey
Saat fi ñuy yóbbu am ci réew mi moo kawe daal.
Voilà.
Waaw, parce que xale yi tamit dañoo gis ne da ngay ne ci penc mi, boo amul kenn du la faale. Te ñi war a gën a joxe le bon exemple di ñi nga xam ne ñoo nuy waar guddeeg bëccëg, ñoom ñu ci waroon jiitu, war nit ñi ne du am am la ñuy jàppee nit, waaye jikko. Waaye dañ koy wax rek, mais dans la pratique, vraiment, la vérité est autre.
Dans la pratique amul. Xam nga, dama wax ni dëkk bi, il faut que ñu tabaxaat. Il faudrait cette révolution socioculturelle, épistémologique, pour que nit ñi xam ni nit ñi delloo si waat seen Yàlla daal. Je vais beaucoup insister. Gis nga, tey jii le système éducatif nañ ko xoolaat. Le système des daara na dellu si waat. L'éducation religieuse dans les écoles na dellu si waat à bas âge. Il faut nit ñi xam ni am-am Yàlla moo ko yore. Il faut nit ñi delloo seen bopp ci Yàlla, parce que yii damay ragal ni nag c'est notre foi qui est en train de s'effriter.
Malheureusement.
Parce que ñoom li ñuy ci Espagne, dama jàpp ni dara jaru ko. Et puis gis nga, kenn ci ñoom ki doon wax démb, ni ma xamante ne moom wax moo tax démb sax yàq naa ko lu nekk. Nee naa ko je ne suis pas du tout content, parce que taxi la yoroon fii, dama dugg ci mu nekk chauffeur bi, ni ma man de xàmme naa la. Ci noonu la jëlee sama téléphone, ni ma man Maroc laa nekk, li nga wax bërki dem ci nga lépp dëgg. Mais un mois après mu woo ma, mu ne ma maa ngi Espagne. Te koo xam ne mu ngi woon ak teraanga fii.
Oui. Donc loolu moom, c'est la vérité qu'il faut tenir à ces gens-là. C'est-à-dire mu ngi mel ni ñuy wax naan ay àq ak yelleefu doomu aadama, mën nga défendre droit de l'homme, mais nit ñi tam nga wax leen dëgg ci seeni devoir, ah. Voilà, donc loolu moom ku leen ko waxul it, Boubacar, lii nu gis nii mooy xëy na moo tane à 42 yoo xam ne sax ñu ngi dund ak seen bakkan nekk ci centre. Mais xoolal ñi ne ci désert bi, ñaata ñaata ñoo dee ci àll bi, désert bi, mar di leen rey ak xiif ak yeneen, ah.
Actuellement dëkk boo laal Sénégal, départ yaa ngi ñu ñu bañ ko wax. Bateau yaa ngi dem rek. L'Espagne est submergée par pirogue yi nga xam ne ñoo jóge Sénégal di dem. Xale yaa ngi dee, kenn bëggatul toog ci dëkk bi. Je crois qu'il y a un problème quand même. Parce que doomu Sénégal ñoo war a tabax réew mi. Suñu dëkk màbb ne dañuy dem. Parce que dëkk bi dafa metti, c'est vrai, dëkk bi metti na. Waxoon naa ni y aura une intensification migratoire sous l'aiguillon de l'extrême pauvreté. L'ère post coronavirus, l'inflation, la guerre post ukrainienne, yooyu yëpp luy indi des problèmes d'inflation. Gis nga Afrique, mais il faut aussi ñu xam ne ñun ñoo mën a tabax suñu dëkk.
Oui.
Parce que lii du solution. Ñoom ñëpp dañ leen di delloo si waat. l'Espagne, gis naa ko dem sax ci benn journal, l'Espagne est en train de négocier, mais dama yàgg nañ ko, ñëwoon na.
Mais ñun sunuy njiit quand même, Afrique, Sénégal d'abord, sunuy njiit Afrique au-delà du Sénégal, parfois aussi dafa mel daal man xawma fan la nu gaa yi téye. Autant ñoom Europe ñu ngi xalaat nun ciy génnee ñoom. Ñun on a de nouvelles richesses. Yaa ngi wax gaz, pétrole ak leneen. Addina bi dina soppeeku ca ñoom dinañu soxla wutal si ñu. Mais yaa xayti mu laa ne ñun nanu xalaat noo xamante ni, et puis teg suñuy priorité. Ku fi ñëw nga gën a jël suñuy doom que di ëndaale say doom, nga gën a sóoraale ñun sunu richesse intérieure que yow la ngay yóbbu sa kër. Yooyu yëpp ci négociation des contrats ci la. Mais bu fekkee da nga xëy na ñàkk fayda genn gi, mais lii rek moo lay dal.
Ben absolument. Xam nga El Hadj, j'en profite pour dire, xam nga Sénégal tey, gis nga dama wax ni l'Afrique c'est l'avenir de l'humanité. Les Européens l'ont compris. Gis nga tey boo jëlee Sénégal li fi jéeñ, le Sénégal rentre dans une nouvelle ère géopolitique avec la découverte de ces hydrocarbures là. Soo xoolee fan yi la passé, Européens yëpp ñu ngi def ay bu ñu defee ay sommet di ci invité Sénégal, parce que l'Europe a un modèle économique énergivore.
Moo tax ñu war a ànd ak suñuy exigence bu ñuy dem ak ñoom, bu ñuy waxtaan ak ñoom, bu ñu fi ñëwee, parce que bu ñu ratewaatee encore ce virage là, ku yóbbu rek dem dagg sa càngaay tëdd.
Mais absolument, tey au Sénégal il devrait y avoir un débat de fond sur ces hydrocarbures là, parce que tey ces hydrocarbures dafay indi l'objet de beaucoup de convoitises. J'ai parlé même de dumping migratoire. Ñan ñooy dugg Sénégal? Y aura les prédateurs économiques ak ñeneen ak ñeneen. Yooyu yëpp il faut préparer ça. Moo tax may interpeller la nouvelle assemblée. Il faut légiférer pour des raisons sécuritaires, pour des raisons d'intérêt national. Aujourd'hui nit ñaa ngi wax, mais quels sont les coûts sécuritaires, c'est-à-dire que les enjeux sécuritaires?
Non, le débat politique moom, il est nul. C'est-à-dire boo xoolee par rapport aux enjeux là fondamentaux yi nga junj ni économique et tout, il faut reconnaître que ñun le débat il est extrêmement médiocre dans ce pays et il faudra nécessairement le relever.
Les enjeux sont écostratégiques.
Voilà.
Est-ce que les Sénégalais se rendent compte tey li ci xam, est-ce que les gens sont conscients des véritables défis auxquels nous sommes confrontés? Politique la ñuy wax ak invective.
Falu rek, ndomba tànk, am falu, séddoo rek de part et d'autre.
Le Sénégal mérite plus que ça. Aujourd'hui, il faudrait une rupture. Ñu xool nan la ñuy canaliser cette jeunesse là. Ñu xool nan la ñuy lutter contre les inégalités. Le débat doit être économique. Il faut faire le bilan de tout ce qui a été fait et dégager d'autres perspectives. Nan la ñuy fexe ba lutter contre l'extrême pauvreté? Nan la ñuy fexe ba ku feebar faju? Nan la ñuy fexe ba njàng bi dox? Nan la ñuy fexe lii? Nan la ñuy fexe ba nga xam ne chaque Sénégalais dina am place Lutter contre les inégalités sociales, ba nga xam ne lii fi xew nii tey ba xale yi di ko dund du amaat. Mais malheureusement, c'est pas le cas. Ñëpp a ngi dem ci dëkk bi.
Léegi par rapport ak sanction yi, Boubacar, parce que ñii di passeurs yi, ñiy jàllale gune yi moom, war nañ ci wut ay daan yu diis yoo xamante ni voilà, ku ko ci def ñu jox la un exemple quoi. Mais sanction yi, est-ce que mu ngi?
Et là, je suis d'accord qu'on parle des passeurs, mais gis nga, dama boo recadrer débat bi dans un contexte de mobilité. Ñu tëj seen i frontières. Mais tey, en termes de mobilité, qu'est-ce que les autres proposent? Dañoo tëj seen frontières. Donc nañu fexe ba, parce que man dama jàpp ni souvent l'Europe.
Non, frontière yi du neex a tëj. Frontière, suñu frontière yi.
Waaw, dañuy biaiser le débat sur les passeurs. Nañu fexe ba passeurs yooyu duñu am ay clients, parce que le tout policier ne peut pas.
Non, Boubacar, c'est tout un ensemble, ah. C'est-à-dire que fexe ba rey métit wi ci reen wi ci la, waaye aussi ki nga xamante ni moom d'un seul coup mun na jël 400 gune yóbbu leen, kooku bu ñu ko jàppee war nañ ko def loo xamante ni keneen dootu ko xalaat.
Mais ba léegi, malgré li ñuy wax yëpp, les moyens, le xam nga frontière, Frontex ñaata lay développé ci xaalis par année? Kenn mënu la ko wax. Le budget de Frontex, kenn mënu la ko évaluer. Gis nga directeur bi dafa démissionné. Donc tey, malgré tout ça, passeurs yaa ngi continuer. Kon nañu xoolaat. Effectivement, il faut lutter contre les passeurs, mais nañu xoolaat doxalin bi. Nañu xoolaat, parce que mondialisation des flux migratoires lañu wax. Donc Afrique bi nga wax sànq moo war a wone fulla rapide. Dëkk bu mel ni Sénégal devrait diligenter une conférence africaine sur les migrations internationales. Il faut harmoniser les positions, régler les problèmes de mobilité, les gens, tukki bi mu jaar ci yoon. Loolu yëpp lu ñu war a débattre au niveau de
Mais surtout yaa ngi wax harmonisation des positions, maanaam ak yëgoo. Xam nga ñun nag ay wuute yi dafay bari. Moo tax d'ailleurs képp koo xamante ne sunu noon nga rek, ci différence yooyu ngay profité. Tey jii boo fi yëkkati woon benn mbir rek, benn yoon rek boo ko bëggoon tabax, yoonu 10 kilomètres rek, nañ leen dem fii, ku ne dina ni nii lañ ko war a tabaxee. Wuute yi mooy bari.
Assane, parce que nit ku ñuul moo wóoluwul moroomam, kenn wóolantewul. C'est-à-dire que l'Afrique va en dispersé. Xool, loolu moo tax foofu la leen Européens yi jàpp avec l'aide au développement. Je répète que Européens yooyu ñoo ñu ëpp problème. Donc cette aide au développement est devenue un instrument de politique internationale. Afrique soxlaatul loolu. Kon nañu bàyyi l'aide au développement bi ñuy joxe, wala ñu xoolaat les axes et orientations stratégiques de l'aide au développement qui ne parvient jamais aux ayants droit. Immigration bi nekk une soupape de sûreté pour les États africains. Moo tax doo leen dégg ñu wax. Donc nañu dem. La migration clandestine dafay dindi les tensions internes liées au chômage ak yeneen ak yeneen yi. Xale yi ngi dee, kenn du ci wax. Gis nga le drame de Nador, amul kenn ku taxaw nit ñi du mujj fenn, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Je crois que le problème, c'est au niveau de nous-mêmes. On a beau reprocher à l'Europe, mais Europe li ñu bëgg xam nañ ko, mais ñun li ñu bëgg la ñu xam.
Dëgg la.
Donc ces dirigeants africains là amuñu lu ñuy wax, parce que seen homologue européen nangu loowuñu leen. Gisoo Macron su ñëwee day saaga africain yi, dem yoonam, parce que africain yi su ñëwee day ñaan. Te li Macron ñi me li les dirigeants africains ñi may def, Macron ñi may ko def dëkkam. Ils n'ont pas de respect pour le peuple africain. Xoolal cette jeunesse là, jeunesse moo yore avenir réew. Li Afrique am, Europe amu ko. L'Europe n'a pas de jeunesse.
Oui. Moo tax laaj na ay gëstu ak xalaat yoo xam ni dafay ànd ak sago. Xam nga, waaw, ñu moytu polémique yu métti yi.
Voilà, xam nga man
Je pense que xeltu yi mu laaj, parce que boo amee jeunesse am doole, da nga ko war a bitar ñi en ta faveur. Ñun nag, waaw, dañuy toog di jàmbat rek.
Dëgg la. Man, ce que je propose, renforcer la sensibilisation avec des ateliers de relecture de la perspective. Dama koy wax ni sax avec des outils d'aide à la ñëpp toog. Les familles toog, parce que migration dafa laal famille. Les nouvelles migrations, les nouvelles économies des migrations internationales. La causalité cumulative, ñun immigrés yi dañuy ñëw du wane lu amul. Les États, la théorie néoclassique. Ñu teg les religieux, l'église taxaw, yeneen religions yi taxaw, islam taxaw, imam yi taxaw, famille taxaw. Ñu fexe ba créer ce déclic là, insister encore sur l'éducation religieuse, le retour à la foi, parce que ñàkk yenn ñàkk gëm la Yàlla mooy may. Les gens bu ñuy ñëw ci man, liñ may wax, je comprends, parce que il y a 30 ans j'avais le même problème. Damaa war a tekki, dama mais tekki Yàlla moo ko yore. C'est pas la notion de tekki. Yàlla xamul li war, Yàlla lu jot la xam, te lu jot yomb, comme on dit.
Dëgg la.
Il faut que nit ñi delloo seen bopp bi, parce que ñii li ñu dund dans le centre de rétention là, dara jaru ko ci.
Dëgg la.
Nee nañ nelawtuñu, ils ont entamé une grève de la faim. Ay xaj la ñuy booleel. Nee nañ ma démb gra gis nga heure yi lañ may woo, suñ ma woowee man dootuma mën dara sama àddina. Dimbali ñu, dimbali ñu. Man, je ne suis pas l'État du Sénégal. Li ma ci am, suñ ma wooyee ma ñëw ci yéen. Yéen ñi ngeen, yéen li ci am ñu yëpp, le mérite vous appartient. Parce que man awma ci benn mérite, sama devoir la. Mais je crois que l'État devrait revoir quand même sa position. Nous avons eu à proposer à l'État du Sénégal de mettre sur pied un ministère chargé des migrations internationales. Mais l'État insiste sur Parce que du mën a jël la migration dans sa diversité, sa complexité et sa transversalité avec toutes ces problématiques là. Je crois que loolu yëpp dafa war a laaj un débat de fond que l'État organise le plus rapidement possible, les États de la migration. Ñun ñëpp ñu toog Nan la ñuy
Am na solo. Beneen point bu am solo aussi mooy tubaab yi rek ñoomati encore ak nationalité bu mu mën a doon, ni ñuy dëgëralee aminu kayit yi et cetera. Yooyu itam war nañ ci waxtaan ak ñoom. Xam nga loo gis rek fu lay jaay Dakar daal ci gàttal.
Mais absolument, parce que mooy li ma la wax.
Balaa nga am seen visa di bëgg di daj lu ne, te ñoom buñ fi ñëwee, bu weesoo xaalis bi ñuy indi, leneen lan fi baax ay jikko yu bon.
Fi dara lépp.
Non, jikko yu indi nañ fi dara kay, jikko yu bon lañ fi indi, agression culturelle, yàq diine ji, yàq doxalin yi. Ah, à part xaalis mi mooy.
Waaw, xaalis bi indiwuñ fi dara parce que suñu xaalis la ñuy joxaat. Maintenant, li nga wax sànq des visas ak yeneen yi. Damay wax ni tey mondialisation des flux migratoires la ñuy wax, ñëppay tukki. Il a été même démontré que ce ne sont plus les plus pauvres qui migrent. Mais tubaab yi dañu muus ba nga xam ne gis nga boo xoolee dañuy fay ay organisation pour ñu changer la définition lan migrant, parce que le terme migrant est devenu péjoratif. Ba nga xam ne dañuy changer définition bi pour nax nit ñi. Ñoom bu ñuy en Afrique, c'est des expatriés. Alors ñun suñu demee, nous sommes des migrants. Boo xoolee ñun, nous avons une réunion des migrants, des expatriés, 8 septembre ici en Afrique. Tous les expatriés européens da man dama koy sax boycotté parce que li ñuy nekk, li ñuy wax foofu. Maintenant ñun ñoo mën a am fulla. J'ai parlé tout à l'heure d'harmonisation et d'initiative africaine sur les migrations internationales, pour wane fulla, pour mu am un parallélisme des réponses, pour mu am tey une adéquation entre ñoom yi ñuy posé ak actes yi nga xam ni mooy am comme conséquence Sénégal. Ambassade de France day def lu ko neex, yeneen ambassade dañuy toroxal nit ku ñuul. Même les plus grands chercheurs pour fi jógee dem di visa, dañ leen di sonal, di toroxal, di lekk seen xaalis. Moo tax les Européens ont compris ça. Dëkk bu mel ni France, gis nga dañu dem ba nga xam ni ils ont développé la diplomatie économique. Donc uniquement avec les visas des étudiants, yeneen visas yi ñu régler yenn déficit budgétaire yi. Mais ñun ñoo yeewu.
Ah oui, doy na waar, jërëjëf.
Wane woon fulla, kon dootuñu fi toroxal.
Dëgg la, dëgg la.
Kon xale yi duñ deewee ni parce que l'Europe a besoin de migrants. Les Nations Unies xool na leen ko en 2000 ñi leen si l'Europe voulait maintenir son même ratio actif inactif jusqu'en 2060, il lui faudra 161 millions de migrants. Xale yi ñoo yàkkamti rek. Kon suñu teeyoon daf nank kenn dootul day xaar. Mais nag suñu dirigeants yi ñoo amul fulla. Parce que fi ñu leen téye mooy ci xaalis. Te nawloowuñ leen. Voilà le problème de l'Afrique, ce sont ses propres dirigeants ñoo indi coow li yëpp Afrique, parce que nous, nous avons tout.
Dëgg la.
Suñu liggéey Sénégal, suñu liggéeyee avec li fi tey, jàpp naa ni dans 50 ans. Mais nag le rattrapage économique est possible, mais du tey. Il faut des dirigeants yoo xam ni dañuy jóg pour liggéey réew mi par seen intérêt.
Mais ak un peuple travailleur aussi, un peuple travailleur ku ne fa nga féete aussi, parce que nit ñi moom mu boo fi amoon xalaat yi malaaka ca nit ñi duñu ay liggéeykat di tricher et cetera. Xam nga c'est lépp àndandoo, Boubacar, ab messie amatul ci àddina.
Dëgg la.
Ah, lépp ànd. Nit ñi dañu war a farataal liggéey, rationaliser dépenses yi, moytu puukare. Xam nga loolu lépp c'est tout un ensemble loo xamante ne dañ koy waxtaanee.
Boo xoolee sànq, moo tax j'ai parlé du système éducatif.
Oui.
Moo tax ma ni révolution socioculturelle, relecture des perspectives, parce que dëkk bi ay caaxaan moo ko lal.
Dëgg la.
Ay ngénte, ay yeneen. Système éducatif moo baaxul.
Mais je te jure, on perd trop de temps ci ay détails. Oui. Ah.
Xam nga xale yi souvent dañ ma naan grand, damay toll ci takk jabar, mais fii kenn mënu fee takk jabar. Xoolal, on fait la promotion ay mariage à hauteur de milliards. Le lendemain mu mariage ba Donc loolu yëpp il faut que ñu xoolaat ko.
3 fan lay am. Merci Boubacar Seye, RFM mu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf Boubacar Seye bu jiitee ONG Horizon Sans Frontières. Ñuy waxtaane tey, mbokk yi, tukki mi ci anam yu dëppuwul ak yoon ak jafe-jafe yi ci laxasu yëpp. Vraiment tiis yi muy jur, da ngay dem ba ni ndax jar na comme déet. Est-ce que jarul ñu fent yeneen i yoon daal, surtout yi méngoo ak yoon? Waaw, daf ci am solo. Am bi it fan ko yóbbu sori na lool. Waaw, baar bi kawe lool. Est-ce que duñ ko wàññi wàccee ca xam ni am du dara? Voilà. Wér.
Yal na Yàlla xeeb dolli.
Amiin yaa rabbi. Kooku?
Man la Ngunda.
Yow la?
Mbos.
Mbos Diop Diop. Bisimilah.
Waaw, Ngunda, waaw. Maa ngi lay nuyu bu baax, Assane.
Aha, ñu ngi lay fay bu baax.
Waaye tamit di nuyu seen personnel bi yëpp. Bi rafet na.
Merci beaucoup.
Am na solo ni ngeen koy defee. Wax dëgg Yàlla, RFM moom. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci Saloum.
Alhamdulilah, jërëjëf Diop.
Parce que comme ni ma koy faral di waxee saa su nekk. Mais tamit rajo yi nekk ñii bi moom. Andaar FM beeg ñii bi FM bi, ñoom ñëpp bu heure bi jotee, wax dëgg Yàlla dañuy coloniser ak RFM.
Ah, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Waaw, mooy Andaar FM beeg ñii bi FM ñu ngi fii ci Ci région de Kaffrine bi la.
Très bien. Ñu leen di gërëm ñoom, rajo communautaire yi relais suñu programme yëpp, ñu ngi leen di gërëm ñoom it vraiment.
Walaay, def nañ liggéey bu am solo.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaye tamit tey waxtaan bi jëm ci xale yi nga xamante ne si ñu ngi jaaju jëm ci àll bi. Jëm rek ne dañu bëgg a dem Espagne. Ci anam boo xamee ni xëy na sax donte bëgg koom la. Bëgg a seeni njaboot. Bëgg a takk soxna, am kër gu rafet, oto bu rafet. Xëy na xale yi koo ci fëgg boppam looloo ci nekk. Waaye tamit ci anam biñ koy defee baaxul bu bàyyi. Parce que am na sama benn xarit bu magam diiru mu tëmboon ci ndox mi ak tey. 4 fan bi ñu dëgmalee Tabaski ak tey xamuluñ leen dara. Kon mu mel ne que ni tiitaange jural na famille bi. Te it gaal gi nga xamante ne si ñi ci duggoon ñëpp ba tey jii amuñu benn information ci ñoom. Mu xamante ne si jural na seen waa famille tiitaange.
Vraiment tiis wu rëy.
Kon yu ni mel dañ ko war a bàyyi, amul njariñ. Te it nag état bi na leen gën a taxawu comme ni ko président waxee barki démb, gouvernement bu bees bi mu tabbu. Nga xam ni sant ñoom it nañu matale liggéey bi, fexe ba ndaw ñi liggéey. Nu mu gën a yaatoo tamit mu gën ci dina tax jaar ci ndox mi dakk. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf di jëw vraiment. Tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon ak i jafe-jafe yu mu làmbool, ban xalaat ngeen ci am lu ko mën a wàññi bu baax ak lu ci mën a dugal ak tan? Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax, Omar.
Ah, wax dëgg Yàlla, li nga wax nii lu am solo la. Tukki daal, ma li ma xam mooy nga am visa, nga jël ci roplaan yi, mais quant à force carrément damay dem par la force, Alaaji Assane. Vraiment loolu mu ëpp na quoi. Man damay ñaax vraiment xale yi nañu gën a góorgóorlu. Nañu gën a góorgóorlu, gëm seen bopp. Xam nga fii Sénégal mu nga fi toog tekki. Mais quant à ngeen ne man damay dem par la force la pour am lu ne laa la wax, Yàlla moo sàkk ñëpp. Wërsëg yi Yàlla moo ko joxe, du kenn, du yow, du man. Man damay ñaan état bi vraiment nag na góorgóorlu, na gaaw si formation xale yi. Surtout pétrole ak gaz bi xam ne fa ay at yu néew dina génn Sénégal. Balaa ñu koy jéggaan ay ñi koy utiliser, dañ former xale yi nekk fii ci Sénégal. Vraiment maa ngi la Di ñaanal professeur Moussa Ba, Yàlla mën ko seytaan.
Merci. Amiin, amiin, jërëjëf Oumar, jërëjëf. 88 628 14 14, immigration clandestine yi la ñuy waxtaanee. Li ko waral di ñu fàttali ne am na 42 doomu Sénégal yu ne ci centre ci Las Palmas, conditions yi bon lool. Bu ñu sañoon kilifa yi àddu ci, xool yërndu la xew foofu ak it ndax ña leen fa téye ñu ngi wàccoo ak seen ak yelleef. Loolu it am na solo lool. Waaye it nees mën a def ba moytu yenn tukki yi jur musiba yenn yi. Asalaamaaleykum.
Loolu it am na solo lool.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaye it nees mën a def ba moytu.
Baal ñu nga fay rajo bi, seex bi.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Man de musuma woote. Waaye léegi laay wax man lim parce que xalaat bi ma ci am.
Waaw.
Mooy Sénégal. Suñu buur yi.
Waaw.
Nañu bu ñu ubbee xale yi toog. Nañu ubbi usines yi. Train bi ñuy wax ni Tamba ba foofa.
Waaw.
Nañu def pexe defata ba gaar yi. Fii ba Dakar.
Waaw.
Tamba ba Dakar, Tamba laay woote. Fii Tamba ba Dakar.
Waaw.
Gaar yi fi ne.
Gaar yi, waaw.
Manœuvre yi ñu ciy jël. Ak kii chef de gare yi ñu ciy jël. Ak usines yi ñu tëj.
Waaw.
Ñii tànk tijjiwuñ ko. Seen doom yi dem, ñoom seen doom yi dem Europe. Di ñëw di wane seen bopp fii, tax suñu doom yi miskin yi toog di gis dara, boo xol day fiir.
Dëgg.
Boo gisee xole xale yi di génn. Ñi génn ñëw di jekk. Te am moyen de am seen moyen, seen ba ju am moyen dem ñëw di jekk, moo tax ñuy xaru ci ndox mi. Nañu ubbi usine bi.
Waaw.
Usine yi.
Dekkil usines yi.
Ubbi usine yi. Bàyyi defal train bi ba fii li ñuy wax def yëpp. Dañ doxal train bi, ñëpp am fu ñu liggéey.
Am na solo, am na solo.
Ngeen baal ma nag.
Jërëjëf, am na solo, am na solo. Dekkil raay bi, ni mu ko waxee, bu saxaar gi commencé daw diggante Ndakaaru ba Tamba, Kédougou wala fu mën a jaar rek, ñu fexe ba mu dekkil bërëb yooyu yëpp ak gaar yi ak usines yi, dekkiwaat yenn usine ci gox yenn yi, dina wàññi benn toog bi, mais dina féexal Ndakaaru tuuti, ndax am réew moom aussi yëf yi bis bu demee boor rek baaxul, bu yàggee dafay nekk paralysie, bu doon luy daw noonu lañ ko dafay paralysé, dafay demee day weng. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Assane.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Alaaji Assane, man dama bëggoon wax rek lu jëm ci mbirum mbëkk mi.
Dafa am woykat bu waxoon ne xale yi ku leen jur yërëm leen. Mais man dama gis au contraire, mais dafa mel ne fu mu nekk nii ñi leen jur ñoo leen di yebal ci géej gi. Ndax tey boo defee enquête wala nga seet ci dëkkandoo yi dem, ku ci dem ba yegg lam lay wax sama yaay moo tekki ay takkaayu oram jaay ko jox ma ma dem ci géej gi. Ma yaakaar ne loolu tey su fekkoonte ne xale yooyu tey nga jël sa alal jox leen ko, accompagner leen, teg leen ci siraatul mustaqima, yaakaar naa dañu am yeneen projet yu ñu mun a def. Alaaji Asan, tey dama lay jox rek benn misaal lu ci mel ne wàllu élevage, yarum ganaar yi tey. Tey rek boo xoolee bandu ganaar boo ko dugalee même pas 45 jours. Tey foo jëlee investissement wu 500 000, lu mu bon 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 bon, boo demee ba Yàlla dogal nga jaay, dana am lu ci génn loo xam ne da nga am bénéfice minimum 150 000 wala 200 000. Ak yeneen xeetu projet yi fi nekk. Ak xale yi góorgóorlu Petersen. Kon jàpp naa ne ñaax xale yi ñu liggéey ci réew mi, gëm loolee loolu, état tamit jël décision gunge xale yi ci formation professionnelle ak yu mel noonu. Ak usines yi nga xam ne tey tëj nañu, yooyu yëpp tey ñu fexee lijjanti loolu. Moo gën xale yi di des ci géej.
Jërëjëf, jërëjëf Wilane.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj Assane, ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar ba.
Si vous me le permettez, donc bëggoon garder anonymat bi.
Waaw.
Contribuer tuuti ci li ngay wax ci wàllu mbëkk bi.
Waaw.
Damay partager avis wu sëñ Boubacar ci li mu wax sànq. Que responsabilité yi, c'est des responsabilités partagées. Muy ci wàllu communauté bi, muy ci wàllu gouvernement, muy ci wàllu candidat yi. Souvent dañuy wax toujours ni nañuy sensibiliser, nañuy sensibiliser, sauf que sensibilisation bi mi ngi def accent ci les risques de la migration irrégulière. Mais est-ce que sensibilisation boobu duñ ko boole ak information sur les opportunités d'emploi existant au Sénégal? Li tax ma wax ko mooy da nga ciy.
Maanaam ñu wax ko ci wolof.
Maanaam.
Ñu fexe ba xale yi am xibaar yi war yëpp ci.
Wala xibaar yi war ci liggéey yi am.
Liggéey yi fi am.
Waaw, parce que am na ñu fiy toog. Am liggéey yu fi am. Góorgóorlu ci, tekki ci.
Oui.
Leneen li tax ma wax ko mooy da ngay gis xale bu dem ci mbëkk mi. Mu am fa jafe-jafe, mu dellu si Sénégal, ñu accompagner ko. Wala partenaires yi wala ay bailleurs yi fi ne accompagner ko. Wala même gouvernement Sénégal accompagner ko. Pourtant mu liggéey liggéey bi mu doon bañal, bi mu nangul woon avant mu dem. Kon lan moo teree information yooyu ñu sax ci? Dëggal ko, yokk ko, ba jeunes yëpp mën ci jot.
Dëgg la.
Ni ñu leen di gunge buñ ñibbisee, kon nañ leen gunge bala ñuy dem. Ñu bañ a jël sensibilisation bi rek teg ko ci ay risque la, ay risque la.
Oui.
Parce que kat li ngay wax ne yaa koy wax souvent ne regitu kese naxul béy. Ku tee béy mu fori fa nga ko yeew da nga koy xont.
Daa il faut nga bàyyi fa dara de.
Voilà, il faut nga bàyyi fi dara. Beneen bi, ñetteelu bi may accentuer xëy na sama wax mooy ci wàllu impunité bi. D'accord na ma ak yow ni ñi koy organiser, il faut ñu def ci ay exemple. Sanctionner leen ay sanctions yoo xam ne bala ko keneen defati, ñu ko xalaat bu baax a baax.
Vraiment.
Waaw, man daal loolu laa doon contribuer.
Am na solo, macha Allah, jërëjëf, c'est très important.
Félicité ci émission.
Ah, jërëjëf, jërëjëf, am na solo li mu ko waxee, communication bi. Waaw, il faut que nit ñi aussi di yëg yenn yi, di ko dëkkee ci seen nopp, ñu xam yenn opportunité yi nga xamante ni ay ngëneel la yónnee file. Te it ku ne jël ci sa wàll nag, télé yeeg rajo yi également di wax leneen lu dul politique dafa am solo, di changer vraiment, diversifier programme ak waxtaan yi dafa am solo. Waaw, loolu tamit ku ne am nga ci sa responsabilité. Réew moo xam ni benn wax rek la ñuy wax, boo fi wax économie kenn du la tal, booy wax diine kenn du la tal, te yooyu ñu am solo, booy wax santé la, wér-gu-yaram, yooyu dafa important. Donc il faudra nécessairement que les rédactions, la rajo, télé, journal bu mën a doon, ñu gën a diversifier, yaatal waxtaan yi. Du yomb nag daal, mais vraiment loolu il faut ñu yaatal ko, nit ñi xam information yi war yëpp. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, El Hadj.
Waaw.
Maa ngi tudd Adama Dieng, di la woowee nag fii ci Touba Mbacké.
Ñu ngi lay ziar, Dieng.
Di la ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yow.
Amin, amin, ñu bokk.
Vraiment di jaajëfal groupe Futurs Médias ci couverture bi ñu amal ci màggal gi.
Alhamdulilah.
Vraiment di leen ñaanal bu baax. Man de El Hadj, ci sa ponk bi rek laa bëgg a ñëw ci lu gàtt. Vraiment di ñaax rek sama mbokki ndaw yi.
Oui.
Ñu gën a jox cër réew mi. Te xam ne réew mi, jàpp naa ne bu ñu fi toogee rek liggéey bi war nañ fee mën a am dara. Te it réew mi nag, alaaj, benn étranger du jóge fenn di ñu ko defaral. Ñun ndaw ñi ci boppam ñoo war defar réew mi.
Maa la ko wax.
Beneen bi ci des mooy état bi na gën a góorgóorlu, fexe ba waxtaan ak ambassade yi nga xamante ni ñoo ne ci dëkk bi. Ñu gën a yombal visa yi. Ndax visa yi dañ koy maye rek.
Dëgg la.
Waaye condition yi ñu koy mayee dafa metti trop ci Sénégal yi. Ñu bëri amuñu yaakaar sax, yaakaar dem rang ci benn ambassade pour mën fa am visa.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax ministre des affaires étrangères bi nga xamante ni moo fi nekk, loolu na ko gën a def yitte. Beneen bi ci des, man am exemple bu ndaw bu may joxe. Gis nga, man am naa fii benn xarit boo xamante ni dafa demoon Europe. Liggéey fa ba sonn. Ba mu demee, Yàlla dogal na Europe ba mu neexut, mais bi mu dikkee dafa bind ci xëyum ndaw ñi.
Direction de l'emploi, Yàlla dogal ñu recruter ko ba nëgëni mi ngi fi am, mi ngi fi am liggéey.
Dëgg la.
Kon gëm naa ni plateforme
Fii la wërsëgam nekkoon, moo tax ku ne ak sa wërsëg ne.
Ku ne ak sa wërsëg nekk, mais plateforme yi nga xamante état bi lancé na ko, nañ ko gën a yaatal rek.
Oui.
Gëm naa ni président de la République lii yéene mooy fépp ab Sénégalais nekk mën a toj réew mi, tekki ci biir réew mi. Jërëjëf Alaaji.
Merci beaucoup Adama. Am na solo ni mu ko waxee ba tey ci wàllu communication la lépp rek di waxtaanee yi war. Waaw, loolu dafa am solo. Nit ñi vraiment di nga gis ku nekk bëccëgu lëmb ci internet bi ca du dugg mukk ci fu koy amal njariñ, lu may ci yoo xam ne dalay perdre loo sa temps, lu lay ñàkkloo sa temps, da nga ko war a daw. Ca am na koo xamante ne bu la dugalee ci loolu it, moom ma nga ca la mu ne pour defar ëllëgam. Waaw, refuser lu lay ñàkkloo sa temps, surtout boo dee ndaw. Waaw, parce que at yi moom dañoo gaaw léegi. Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi lay ziara.
Jërëjëf.
Man la Idriss.
Idriss, bisimilah.
Idriss Xamudu, maa ngi Zac Mbao.
Ok.
Waaw, mais Alaaji Assane, man lu ma bëgg a wax ci immigration bi.
Waaw.
Du mun a ñàkk. Waaw, ndax da ngay jàng ba pare. Nga toog doo am liggéey. Soo demee uti financement, ñu indi la ay papier, ay ñu demandé ay papier yoo xam ne yow wóor na la yow mënoo koo am. Nga dem ambassade déposé. Ñu lekk sa xaalis, duñu la ko remboursé.
Dëgg la.
Ah, nga jógee foofu. Nga gis beneen nit, ñu ne la kii day yóbbu ay nit Europe, nga jox ko sa 2 millions 500, 3 millions. Ba pare mu lekk sa xaalis, nga dem porté ko.
Idrissa, voilà, moom jafe-jafe yooyu yëpp mu lim moo tax mu yaakaar ne yëf yi daal du yomb a xeex. Waaw, asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Hadj Assane.
Waaw.
Waaw, di am mbégte ci Futurs Médias, di la nuyu ñu bokk liggéey bi ñëpp, ci technique ñëpp, dala ci kaw ba suuf.
Jërëjëf Medor.
Waaw, di am mbégte ci li ngeen waxtaan saa su ne daal. Vraiment naan xalal askan wi njariñ ci nga nekk daal, parce que li ngay waxtaane yëpp njariñu ndaw yi.
Jërëjëf.
Damay wax rek ne dañu xam ne gis nga Sénégal, boo xoolee 2 millions, 3 millions yi ngay jël di ko def ci gaal yi wala ci ay passeport ak yooyu lijjanti pour dem bitim réew. Boo toogee fi mën nga ci liggéey.
Oui.
Parce que am na ñoo xam ne naan ku wàcc sa ànd leneen la ca fekk yaa koy yëg daal. Parce que gis nga bëri na ñoo xam ne ci gaal jaar ci gaal yi bëri na ci ëpp boo xoolee waa kaw gal. Parce que gis nga fekkee yow say maam bi daan bay, yow léegi nangootoo bay, nekk nga ci taax yi falaw fi, nangootoo dem ci àll ba pour bay. Te vraiment mu nekk lu nga xamante ni loolu 2 millions, 3 millions yi ngay jël tëj sa tànkaay wala nga tëj sa place bu nga xam ne da nga ci doon liggéey, loolu mën nga ci liggéey ci côté bu nekk mën nga ci liggéey. Pour nga mën a am dara fii, parce que boo demee fële da ngay nekk zéro bu pour nga am kayit problème la. Donc il faut nga toog ay 2 ans, 4 ans, 5 ans pour nga am kayit. Te vraiment dafay nekk lu nga xamante ni bii lu te li bitim réew léegi dox, ndax feebaru coronavirus bi tubaab bi dañuy daw nit ñi ñun. Waaw, ndax dañuy daw nit ñi ba tax na daal.
Jërëjëf.
Dañu xam ne Sénégal fii financement yi, man la président de la République dafa taxaw fii DER bi pour finance ci microfinance, finance côté finance yi 450 milliards ci jël na ko teg ci table jëm naaj boo ndaw yi ne leen ñu ñëw ci mu financé leen, jàppale leen ci toog liggéey. Mais nit ñi am na ci ñoo xam ne ñuy yàkkamti yàkkamti yàq ñi nga xam ñoom ñooy parents yi, ñi seen doom yi nañu waxtaan ak ñoom ñu toog. Gaal yi wóorul, parce que da ngay dem des fois dañuy dem a dem ba fi xam fu ñuy jëm, te tubaab bi léegi mayetuñu leen dara, mayetuñu leen sax ñu dugg ci jaar.
Jërëjëf, jërëjëf Medor, jërëjëf. Ñu jël benn, xam naa auditeur bu mujj. 9h20, Ablaye, rapidement jël dernier auditeur. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
Sëñ Assane, muy ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Man maay Baye Fall Assane Gueye nag. C'est la première fois di woote.
Ndeysaan, jërëjëf waay.
Ñu lay bëggee nag.
Jërëjëf.
Ñu ngi wax tamit ci xale yi ngeen di wax noonu, tukkikat yi. Man de moom benn affaire rek laa ci am li may wax. Kii nag.
Allo, oh là là, rocceeku na. Ñu koy gërëm bu baax Baye Fall Assane Gueye, nee na muy deuxième Baye Fall bi gannaaw Ablaye Diop, moom mooy garde rapproché bi. En tout cas di dellu di encourager jeunes yi, metti na wax dëgg Yàlla, bëgg a tekki, Ablaye, bëgg a faj sa soxlay waajur, bëgg a faj say soxla, amuloo ko, metti na.
Kon lu leen ci état mën a jàppale rek ñu jël, waaye itam ñu moytu ñi nga xamante ni ñoom seen koppari bopp rek a tax di dajale ay millions, parce que passeurs yooyu ngay dégg, ay millions ak ay millions la ñuy dajale ci 400 ak 500 mille jàmbur yooyu. Léeg lañ yóbbu la ba géej, bu ñu xamul lu ñuy def balaak say tolof tolof. Léeg la ñu wàcce la foo xamante ni désert bi doo fa xam vraiment tukki tumuraanke daf cee gaaw. Donc il faudra loolu lépp ñu xoolaat ko, bañ a dugg ci lu ñu xamul. État bi tam di gunge ñi ne bitim réew ak ñi takk ci yoon week lépp ca fa mu mëne ba fa mu mëne également def ko yitte. Waaye daal loo ci mënti dégg moom, tur yi ci boppam, waaw, immigration irrégulière lu jara moytu la, jaar fa nga war a jaar, donte su posé nañ fi problème visa yi aussi. Loolu kooku suñuy état yi ñoo ko war waxtaan ak seen i naatangoo. Uude nu mu la gisee rek la lay ëwalee. Waaw, war nañoo taxaw taper sur la table, ñu gën a yokk weg gi, recevoir ni ñuy recevoir yi nit ñi ak yëpp, ñu boole ko respect. Mais bu fekkee aussi nit dafa ñëw sa dëkk, lu mu def baax na, lu mu def baax na, kooku bu fekkee say kilifa amuñu fulla, kenn du la wekk. Donc foofu moom laajul am xaalis ak bari xaalis, problème de fulla rek. Boo amul fulla amoo ko, boo ko amee am nga ko. 9h22 sur la RFM. Jërëjëf Ablaye.